Ndeysaan.
Suma tollu dañuy door.
Oh ya.
La rabbi rana.
Ndeysaan, non boy, yoruma pièce nag boy.
Sama taalibe.
Oh.
Suma tollu dañuy door.
Non.
La rabbi ranan.
Déet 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 déet. Déet, sama taalibe yi non.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziyaare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi, di leen like sama gars yi. Sama gars yi, yaakaar naa ne xale bi nga xamante ne ni moom laa leen woon sànq, fàtte woo leen ko, mooy kiñ daan woowee taalibe rappeur, mu nekkoon ci mbedd mi daan wayantu comme ni ko xale yu bari di defee. Am ñu ko gis vidéo ko muy way, ñu partagé vidéo bi. Lu mu gaaw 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 gaaw, am na ay ñenn ñoo xam ne dañuy yëngu ci côté boobu, commencé woon nañ ko bëgg a récupérer ba commencé di ko yóbbu si ay studio pour muy def ay son ak ay yu mel noonu. Yaakaar naa ne gis ngeen vidéo yi nga xamante ne nii moom moo fi daan xew daal ci jamono yooyu. Fàtte woo leen kaa boobu, n'est-ce pas?
May ñu benn, yaakaar caméra bi, bàyyi ko loolu benn 16 bar rek. May ñu benn rek.
Ma tegal ko bit wala?
Non, jarul bit. Bàyyi mu may benn.
Tegal bi kay.
Non, jarul bit, impro comme ni ñu koy defee ci mbedd bi. Waaw, bëgguma am ay copyright, may ma loolu.
Maanaam comme
May ma bu ak bees bi, waaw, ak bees bi.
Photo bi.
Waaw, dóor loo sentir rek. Sa gars yi dañoo leen ci ginnaaw, ngeen bagee ko, ngeen may ko fi. Aja na ko daal rang.
Mooy bagee affaire yi.
Waaw, ak manager.
Photo ma, photo ma, un photo ma, photo ma, dama photo, ey, photo ma, photo ma, un photo ma, photo ma, dama fa dama yàgg, doo ma gis ma tooro. Yaru tuuti rek yogo benn ginaar wala koro songule henkani cowo mino mino mo men lay mënat comme ma fi leen munoo war ma borom ni awma si morom konta ngeen Abdou juróom dugg sa ga pare xe pare de gisu ragal ma nañ ko pare ne maa ngi tabax booy di sànni xeer ñi ñëpp ma bàyyi xel nitu koro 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 na koro naar bu mere foo ma am ñu dee naar bu saaga dota jeexalo kaani sa bàyyi xel du mën a gëf sami bi din ko naan duñu bajo.
Rang bageur yi, dégg nga, bageur yi, gars yi ñu tàcc loolu. Ok, léegi yow sa tour rappeur lan la?
Voilà, léegi nag dama leen a bëgg a woon lenn loo xamante ne nii su ngeen ko gisee, yaakaar naa ne seen xol dina sedd, mais di ngeen yéemuwaat si Yàlla quoi. Dama leen di bàyyi ngeen seetaan ko.
Rafet tabaarakallaahu ci bis bi. Noonu tamit la ñuy sante ki nga xam ne moom mooy baayu daara di Mouhamadul Amin Dieng. Image bii ngeen di seen ñu dugal ko mooy ndongo loolu ñu doon tuddee taalibe rapport ci jamono. Mu doon tur woo xam ne rek tabaarakallaahu tabaarakallaahu moom la Yàlla dogaloon ci jamono yooyu ñu ko koy wooyee ci réseau yi. Nekkutoon rapport nag, ñu bari dañoo tegoon ne rapport bu doon rab la, ñu récupérer ko indi ko ci daara ji, mais nekkutoon rapport, tur la wuñ ko doon wooyee rek. Ndaw la woon boo xam ne tabaarakallaahu dafa bokk ci ñi daan génn di jëli seen sarax. Ah, léeg-léeg mu daan génn rek di rabantu comme yëfu xale ni nga xamee ne ñëpp jaar nañ ci. Bu génnaan di rab yi am ñu ko dogaale di ko filmer, wala bu génnaan di yelwaan yi am ñu ko dogaale di ko filmer, muy rab ci rab yoo xam ne am na fu mu daan gisee téléphone ba di ko déglu. Xel mi ko Yàlla defal mu takkoon rab yooyu noonu ñooña daan rab. Mu nekkoon loo xam ne nii daf daan yéem ñu bari, xale yi taalibe ki yëreem ak potam mu taxaw di rab. Ñu mujj ci réseau yëpp ñu ko daan wooyee taalibe rapport. Mooy image boobu ngeen di gis noonu. Alhamdulilah, aar daara récupéré ko indi ko ci daara ji depuis 2021 ak tey mu nekk fa ba Yàlla dogal mu bokk ci 12 yi doon tari téere Yàlla bi keroog. Moom la ñu teralee noonu, yéegal ko ci kaw gëlëm, solal ko manto, tatagal ko, dalal ko ngir won àdduna bépp ne ka bëggoon a tàbbi ci yeneeni loxo, ndax demoon na ba ñenn teg ko bët ngir former ko, produire ko ngir mu continuer ci yoon woowu. Ñu ne waa daara seen njaboot bëgguñ ko bàyyi ci loxo yooyu, dañ ko bëgg a téyewaatal seen bopp. Ba Yàlla defagum na ci sutura, di ñaan Yàlla mu wëyal ko ba mu dellusiwaat ci loxo daara ji, Yàlla na fa wëy di sax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم.
Voilà, xale bi nga xamante ne nii moom moo tuddoon taaliba rappeur, tey moom la Yàlla dimbali ba nga xamante ne nii waa Aar Daara récupéré woon nañ ko ci jamono yooyu, jël ko yóbbuwaat ko ci daara ji ngir mu jàng jiwaat alxuraan. Yàlla dogal na ne nag alxuraan am na ndam, waa Aar Daara am nañu ndam, waaye diine lislaam am nañu ndam ci xale bi nga xamante ne nii moom moo jëloon yoon boobu nga xam ne mooy yoonu rap. Nag du ma ne baax na ak baaxul, waaye alxuraan a gën lépp, wax dëgg Yàlla, te alxuraan moom la man. Loolu nag wax dëgg Yàlla dafa doon loo xam ne fierté la ci ñun jullit yi, waaye fierté la ci nitu daara yi, ndax ñoom ñoo def liggéey bi nga xamante ne nii moom moo war ci xale bi ba mu egsi fii nii tey. Di leen ñaan ngeen mayal ma ñooñu daara, waa Aar Daara, ngeen mayal ma leen ay kër yu baree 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 bari, waaye ngeen mayal ma alquran ay kër, ndax lii dafa neex, lii dafa sedd xol. Ndax koo xamante ne nii xale la nekk ci mbedd, xale yi ñun ñëpp a ci jaar. Da ngay nekk ci mbedd, da ngay capté, xale du fàtte, loo capté ci sa xel da nga koy jàpp, da nga koy woyantu. Nga fekk benn xale mu taxaw ci mbedd di way, nga ñëw filmer ko, partagé ko, vidéo bi jàll na, mu gis ne buzz baa ngi daw, nga bëgg ko influencer ci côté boobu. Alors fekk na boobu mu ngi daara ja waroon jàng alxuraan, nga bëgg koo génnee ci boobu milieu, bëgg ko yoon yóbbu ci beneen milieu ci moment yoo xamante ne nii xale bi lu mu soxla woon du nekk ay rappeur rek wala di wër di rap ci ay émission ak yu ma la mënta wax, mais jàng alxuraan mooy li nga xamante ne nii moom moo waroon ci moom, ndax moom lañ ko santoon ba tax ñu yóbbu ko ca daara ja. Ci ay vidéo yu ndaw ngeen bëgg a influencer vie wu xale bi, bëgg koo dugal ci seen gaamu bopp yéen. Yàlla nag suñu borom mi nga xam ne moom la dara teewul, waa Aar Daara gis ko ci njiitul ki nga xam ne moom mooy Oustaz Makhtar Sarr, ñoo ko ciy sant tamit du ko ci gërëm. Waa léeg-léeg nag duñ dëppoo ak moom ci ni réew mi di doxe, waaye bu ñu gisee lu baax dañ koy wax, ndax ñun wala boog man tooguma fii ngir di critiquer nit rek, waaye su ma gisee nit ku def lu baax dama koy wax. Mën naa bañ a ànd ak yow si lii, ma ànd ak yow si leneen, waaye lii moom lu ñuy rafetlu la, lii lu suñu xol sedd la, lii lu ñu kontaan la, lii lu jara fësal, lu jara wone la. Te man su ma gisee lu jara wone du ma ko sëgg, du ma ko bàyyi mu jàll, dama koy wone, ndax lii mënuñu wane lu gën a rafet lii, mënuñu wane lu gën a kawe lii, waaye mënuñu wane lu gën a am solo lii, mënuñu wax ci lu ëpp solo wax ci alxuraan, mënuñu wax lu ëpp solo wax ci liggéey bu rëy bi nga xamante ne nii liggéey ngeen ko ci tutànk bi nga xamante ne nii moom moo doon tari alxuraan ju neex ci sànq nii. Loolu nag fierté jullit yëpp la. Waaw, di leen ñaanal li ngeen def, yàlla na leen suñu boroom fay, yàlla na leen ko suñu boroom fay, ndax liggéey ngeen, liggéey ngeen liggéey bu rëy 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 boo xam ne maanaam jëf ji daal yàlla na leen ko suñu boroom fay. Waaw, suñu boroom moo xam dayoob li ngeen def, yàlla na leen ko fay. En tout cas man sama xol sedd na ci liggéey bi ngeen liggéeyal ci xale bi, ndax heure bi ñu ngi doon wax taaliba rappeur, taaliba rappeur, taaliba rappeur. Yow nag ngeen ñëloo dindil ñu taaliba rappeur bi, indil ñu taaliba alquran. Vraiment kontaan nañ, kontaan nañu. Dugguma ci ay jugement nag, dama koy fàttaliwaat, waxuma ay lii dafa bon ak lee dafa bon, waaye alxuraan moo gën loolu. Jàng alxuraan ba man ko taxaw di ko tari, nga ñëw ñu sargal la, teg la ci kaw gileem di la wayal taalaal badru alayna. Ah, wax dëgg Yàlla lii neex na de. Waaw, mënoon nga dugg ci scène wala nga yéeg ci concert ñu tegal la beneen musique, waaye nag da ngaa mën alxuraan, moo tax ñu teeloo la ni ñuy teeloo buur. Waaw, di ci kontaan, di ci bég, di ko fësal, di ko wane ba àdduna bi yëpp yëg ko. Di leen ñaan ngeen mayal ma alxuraan ay kër, ngeen mayal ma waa Aar Daara ay kër, waaye ngeen mayal ma tout tànk bi nga xam ne moom lañ doon woowee ay jamono taaliba rappeur. Te baat boobu moom désormais na dañ.
Parce que taalibe bi léegi taalibe alquran la, ndax mën na alquran, macha Allah, baat bi neex na, mu ngi koy jàng nam ware, mu ngi koy tari nam ware. Kon nag taalibe alquran mi tamit may leen ma ko ay kër. Waaw, ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg nga alquran daal. Waaw, wanal leen ma seen mbégte xale bii quoi, kontaan nañ ci moom lool. Waaw, te it bu ñu amoon numéro am dinañ ko neexal, wax dëgg Yàlla. Su ma yoroon numéro am dinaa ko neexal, dinaa leen ko partager ngeen neexal ko. Maa ngi ciy dox nag, bu ma ko mënee am moo mu gënal. Su ma mënee fexe ba am numéro taalibe bi, xam naa sax mën naa am du am numéro ak yooyu parce que mu ngi ci daara ji ba léegi. Waaye daal ab neexal yell na ci moom. Waaw, ab neexal bu doon yell na ci moom, ndax macha Allah lu mel ni exemple la war a doon boo xamante ne dañ ko war a fësal ngir ñeneen ñi mën ci jël exemple. Mooy lan? Ñu xam ne taalibe bi nga xam ne daf la romb ci mbedd mi di dem, même boo amee ci moom yërmande mën nga ko jàppale, waaye tamit bu ko lor. Lor gi mooy lan? Li tax ñu yóbbu ko ca daara ja ngir muy jàng, bu ko génnee ci loolu, boo ko ci génnee rek yaa ngi koy lor, ndax ay waajuram ñoo la ko gën a bëgg te ñoom ñoo ko bàyyee ci daara ja ngir mu jàng. Boo koy dimbali, dimbali ko ca la nga mën, waaye bu ko génnee ca la mu nekk wala nga koy influencer ci leneen. Waaw, loolu nag yaakaar naa ne war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax léeg-léeg ma gis ci internet bi loo xam ne damay leer ne lii bu wéyee fa mu jëm baaxul. Waaw, gis naa fi benn taalibe bu ñuy partager fan yi, ñii naan taalibe bi dafa rafet, taalibe bi dafa mignon, taalibe bi dafa boo, xale bu ndaw la, gis naa ñu koy partager, mais xam naa ne bu ñu protéger wul booy bi tamit mën nañ ko jéem a récupérer dugal ko ci ay affaire boo ak ay gland ak xale bu ndaw la, day toll ci jàng di jàng, bàyyi leen xale bi mu jàng. Da ngeen fekk benn taalibe ngeen fexe ba génnee ko ci lii ba ko dugal ci leneen, bàyyi leen xale yi ñu jàng quoi, bàyyi leen ñu jàng, dañoo toll ci jàng. Voilà, di leen wax ne kontaan nañu. Man moom sama xol dafa sedd instant yi, xaw ma sax lan laa war a wax, mais bàyyil leen ma ko ay kër quoi.
Macha Allah.
Mbokk yi, ñu teeru sargal tatagal borom gileem gi, bismillah. Borom gileem gi, bismillah. Yéen la Sénégal di xaar, yéen la àdduna di xaar, ñi bëgg alquranul karim yow la ñuy xaar. Yow mi nga xam ne tey société bu pexeem juboon mooy da ngay dooni rappeur, waaye alquran ni déedéet. Baat bu neex bii ma dégg li mu yeyoo mooy tudduma man alquranul karim, moo tax way juram ànd ak waa aar daara yëkkati xale bi teg ko ci loxoy ku ko nangoo uuf, ku ko nangoo boot, ku ko nangoo jur, ku ko nangoo ëmb, ngir lan def ci moom alquranul karim. Tey jii kooku mooy Serigne Mbokk yi, jóg leen taxaw, gileem gaa ngi ñëw.
Macha Allah. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
الله أكبر.
طلع البدر علينا من ثنيات
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
البدر علينا ثنيات
الله أكبر. لا إله إلا الله. Jërëjëf Cheikh Amadou Labba. Jërëjëf Cheikh Makhtar Sarr. Jërëjëf soppe Alxuraanul Karim. Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, yow lañ doon xaar. Seydi Abba Seydi, yow lañ doon xaar.
طلع
La ilaha illallah. Tàllal ñu ci loxo. Ahma Seydi, tàllal ñu ci loxo. Amma, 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 yëkkati sa loxo, tàllal ñu ci loxo. Macha Allah, Allahu akbar.
شكر علينا.
Képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sa sàkkara delluwaat, giiñ naa ko ci Cheikh Mamadou Lamine Baara borom rëkk day, waxtu woo takkee fas gi tàkkalikoog néew kàttan. Moo xam loolu ko mën a def nag, moo xam da ngaa feebar, moo xam wàllu rab, ndax lii mbirum ñaan la. Loolu lii moom mbirum ñaan la, ndax ñaan nag tënkuwut ci ay feebar, tënkuwut ci nangam ak nangam, ndax sëñ Baara kat mooy borom rëkk day, na am mu am.
Ku ne xam ma sëñ Baara, ndax ñaareel waaye daal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan, waxtu woo takkee fas gi rek takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañuy wax nit ki bu ko takkee dana sawar am cawarte goo xam ne buy sëy ak soxnaam dana moom dana soxna sa dana yegg moom ku góor ko tëw a yegg. Dañuy sartat sax nga tekku nga ngir mën a yegg, ndax dafa bëri ay tawféex. Ndax kat jàngoro yi néew kattan day jàngoro bu law, jàngoro boo xam ne doomu aadama yi mën naa ni sonal na leen trop. Waaye képp koo xam ne am nga tawféexu takk fas gi, waxtu woo ko takkee rek ci kàttanu Yàlla ak dogalam di nga tàqali ko néew kàttan.